Ñoom formé loo xam ne mën na inciter à la révolte, pour ne pas dire génocide fii nii si dëkk, parce que gis nañ Rwanda lan moo fa xewoon, mu nekk génocide boo xam ne moo gën a désastreuse si monde bi. Waroon na censurer côté boobu. Tey est-ce que jotut les Sénégalais nga xam ne fépp fu ñu nekk ñu xoolaat seen bopp, pour ne pas dire def benn ndëpp national aussi, parce que fu mu toll nii élection locale yaa ngi ñëw, dënn yi aussi ñu ngi tàng?
Mais xam nga dafa am loo wax ci journaliste yi nga wax par rapport ak Awa Diop Ndiaye, sama sista boobu. Man je pense que li mu def baax na, parce que dañuy toll foo xam ne aussi day baax ñu xam ku nekk lu nekk ci boppam.
Mais trop de buzz aussi.
Non, mais est-ce que ay buzz la? C'est-à-dire Gaston Mbengue du xale. Gaston Mbengue suñu père la, kii daanaka mën nañu bàyyi, mais mag bu xamadi la. C'est-à-dire dafa am loo xam ni pour man dafa jot Sénégalais yi, te lii nii xam nga des fois dina am côté bu bon, li muy côté bu négatif, mais am na côté bu positif. Day tax nit ñi xam kan lañ amal affaire. Et puis lii day def deful lu dul dooleel Barthélémy Dias, dooleel ñu, parce que bu ñu wax ci maire yi Dakar, yaakaar naa Gaston Mbengue mi bu ñu dee local rek Louga lay voté jee, du ne fii du moom mooy fal maire Dakar. Benn Abdou Karim Gueye bu juddoo Dakar, ay maam màggee Dakar, kooko war a taxaw di wax ko war a nekk maire Dakar ou pas, mais pas Gaston Mbengue. Est-ce que comment fu ma lay waxee? Donc man damay wax ni baax na si d'une part, parce que ñoom yu mel ni dafay jot ñu wane ko, parce que muñ ne dañuy indi justice ba pare ñoo indi ay di wax ay cadre unitaire, affaire islam islamique yi ne dañu bëgg jàmm ba noppi, après ñoom ñu am seen côté koo xamante ni gis nga yi muy def ndax gi fi xew yëpp. Donc man pour man mënu ma ŋàññi Awa Diop Ndiaye ci li mu def, parce que man pour man mi ngi si bureau quoi.
Non, Non, au-delà d'Awa Diop Ndiaye, man mun na
C'est-à-dire xam na en général les journalistes quoi, pour ñu xool loo xam day éviter coow. J'ai tout à fait compris, parce que Rwanda, en réalité Rwanda boo xoolee coowal Rwanda bi, xeex bi, xam nga lu ko indi? Waxu rajo. Ci rajo la waa ji wax rek, affaire bi déclenché wu, xeex bi commencé.
Tout à fait.
Mais dëgg la, ñun ñëpp ku nekk am nga si part de responsabilité, devoir la si yow nga fexe ba ñàkk Sénégal. Mais responsabilité dafa am ci ku mu ëpp doole, muy pouvoir bi. Mais pouvoir bi nag ñoom ñoo ko njëkk a jalgati te ñoom ñoo koy jalgati. C'est-à-dire lan mooy njiit quoi? Lan mooy koo xam ne jox nañ le pouvoir yëpp? Lan mooy li ñu naan premier magistrat, koo xam ne yaa nekk ci magistrature bi gën a kawe ci Sénégal? Lan mooy loolu? Mais lan mooy gouvernement? Lan mooy état de droit? Ay responsabilité la yoo xamante ni loolu du lu ñuy caaxaanee quoi. Donc léegi su fekkee jox nañu Macky Sall loolu yëpp, après moom muy couvrir ay nit yoo xam ne yu mel nii la ñuy def. Aliou Dembourou Sow def na ko fi, kii def ko fi, Gaston Mbengue def ko fi, Penda Fa def ko fi, ñeneen ak ñeneen def ko fi. Donc yooyu mënul xew ba noppi ñu gis Farba Ngom ànd ak ay nervi nekk Matam di dóor nit ñi, fi di dóor nit ñi, ay film la, ay vidéo yi si internet bi, ñu gis bu baax a baax yooyu yëpp xew fi. Alors man mënu ma comprendre kon bu ñu bëggee jël responsabilité yi féetale ko activistes yi rek ak opposition bi. Te mun boo ma waxee benn yoon jàpp boo gisee opposition, kenn si opposition Sénégal bi koo xamante ni gis nga ko mu wax kàddu buy taal réew, kenn wax ma rek ne ma moment bii la ko wax ak heure bii ak ci lii la ko waxee ci contexte yi, nga wax ma rek koo xam ni fekkuñ ko ci vie privée am. Waxuma la sax politique, mais dañuy génn ñoom kàddu politique, dañuy ñëw fekk la sa biir privé di la ñoqatu, indi la fitna, bëgg la rey benn yoon. Te da nga naan demuma. Comme par exemple le cas Sonko, par exemple le cas Barthélémy Dias. Barthélémy Dias dañ ko fekk ci kiyam, ci maireem, indi ay nervi, ñu yor ay armes di tirer ak moom. Ci biir këram lañ ko fekk pour rey ko fi muy liggéey. Sonko dañ ko fekk ak ménage am ci biir këram, jiñ ko viol. C'est-à-dire loolu laa lay wax quoi, loolu dafa ñoom day dépasser politique en réalité.
Biir këram.
Non, su ma nee biir këram sax dama bëgg wax, non, attends, attends, dama ne la xoola, dañu dugg ci vie privée am, yàq deram, wili pande ko, loolu lañ def.
Mais le cas de Sonko, benn tierce personne aussi, il faut rappeler, moo ko porté plainte aussi.
Non, ça, attends, non, ça Mais xam nga, gis nga njàpp loolu moom débat boobu dépassé nañ ko.
Abdou Karim.
Foofu moom loolu moom duñ ci attardé wu sax. Gunóor yi sax xam nañ ni Sonko violé wul kenn, loolu moom du débat. Loolu waxatuñ ci. Loolu du débat quoi, nañu waxante dëgg rek. Loolu moom du débat. Léegi nag que moom dem na wala nekk loolu que, mais viol moom xam nga ni amul moom. Donc ñun li ñu wax mooy lan moo tax ñuy nangu benn président boo xamante ni moom day jël justice bi, jël police bi ak gendarmerie bi, xam nga, di ko instrumentaliser, di utiliser pour rey adversaire politique. Léegi ñun ci yooyu lañ wax, ñun justice bi nga xamante ne dafa nekk ñëw rek, ñëw sëgg rek topp Macky Sall, lu ko neex mu def, di buum di bumbi, di dindi, di jàpp kii, rey pion bee, rey toog. Ñun yooyu mooy suñu problème en réalité. Te li tax ñu am sañ-sañ wax ko du dañoo tëb rek imaginer ko wax ko, daf ci ñoom dañoo boole jëf ak wax. Ndax Macky Sall dafa wax ni moom am na dossier yoo xamante ni moom moo ci teg tànkam. Cour des comptes day def ay kii, day def ay kii, am ñu mu épinglé, moom mu teg ci tànkam. Sax yooyu la ñuy wax quoi. Ñu gis ni kon justice bi dafa am koo xam ni moom lay neex nga jàppal njàpp, bàyyil njàpp, yóbbul njàpp, indil, jàppal Abdou Karim Gueye, indil di moom. C'est que loolu la quoi en réalité. Loolu ana indépendance de la justice bi? Léegi bu fekkee réew toll na foofu, ñu dem ba ay kilifa dina di intervenir, ñu gis ay kilifa yu toll nii di déconner, ñu gis Marème Faye Sall nga xam moom ministère bi ko Macky Sall créé mooy ministère de récupération des marabouts ak des imams.
Ay.
Ah non, c'est vrai, Macky, Marème Faye Sall loolu lay liggéey de, corrompre imam yi ak corrompre marabouts yi.
Ah, da nga bëgg wax ne kilifa yi nekk dans le cadre unitaire de l'islam, voilà, dañoo xaw a jeng.
Association des Njàpp. Njàpp, gis nga cadre unitaire bi, membre fondateur bi APR la bokk.
Ah bon?
Dama journaliste nga, mu nga def sa investigation, demal nga gëstu nga xool.
Membre APR la, cadre unitaire boobu noonu. Te moom xam na li ñuy wax bu baax a baax. Xam naa fa ñoo xamante ñun ñoo doon ànd, xam man imaam yi rek lay àndal. Ndax ànd sàmm jikko yeeg ba léegi am xam naa ci ñoo xam ni dañu nekkoon ci ànd sàmm jikko yi, ils ont été récupérés. Cadre unitaire boobu njaab du ñebbe du dara. C'est des gens yoo xam ne ils veulent, gis nga, ils veulent juste, xam nga, comme ni ñu koy defee saa su ne rek quoi, ñëw di monnayer xeexu askan wi, di monnayer affaire yi pour nekk après président bi laaxu seen ginnaaw.
Man moom j'adhère si seen désir delloo Sénégal si ñu ko xamee woon ñi jàmm.
Non, mais dañoo nekkul si loolu en réalité.
Mais lenn moom a jaaxal, fan la ñu nekkoon jamono événement mars dernier yi?
Loolu des moo ci gën a tuuti, dañoo nekkul si loolu. Li gën a tuuti mooy yow sooy woote jàmm, li ma wax l'autre jour, wax naa ko keroog si benn plateau. Ma ni man mënuma concevoir Macky Sall def naka sul noonu, askanu Sénégal yëpp jug di ko lijjanti. Di ko lijjanti, kilifa yi, kilifa diine yi daal di intervenir, ñu reculer dellu ginnaaw, ñun bàyyi. Après Macky Sall kon di def ay toj-toj, ay violence di am, ay Farba Ngom di attaquer ay nit di leen dóor, ngay dem ay dudukat di attaquer ay nit, ay nit taxaw di ci internet bi naan man maa ñun ñoo dóor diw, warul teg fii tànkam ci Sénégal, ci sénégalais nga ne warul teg fii tànkam, jël ay engagement wane sa kanam. Te dégguñu ma, waxuma la man, waxuma la ay cadre unitaire, cadre unitaire du ñu dara, géttu bëy la rek muy kii, dañuy lijjanti seen bopp. Mais man dama la ay kilifa diine taxaw te ñoom ñoo defoon interpellation, kilifa diine yi fu nekk di wax, ñoom ñu noppi seetaan loolu, violence di am te muy jóge benn côté. Man loolu laay wax quoi en réalité. Léegi nag man mënuma concevoir ñun bu jug jotee Macky Sall day ñëw def lu ko neex, après daw làqatu ci ginnaaw sëriñ si. Ñun loolu duñ ko accepté. Loolu jeex na. Loolu laa doon wax l'autre jour, ma ne léegi c'est fini. Léegi ñun bu ñu jugatee ngir lijjanti Macky Sall di ko lijjanti, kenn dootuñu lijjanti, kenn dootul dugg suñu diggante ak moom, kenn mënutul dugg suñu diggante ak moom. Loo wax day jaar nii génn fee. Sonko en personne, politiciens yi, Sonko bi nga xam sax ñun moom lañ actuellement, moom la ñuy soutenir par rapport ak projet bi nga xam ni moom ci moom moo nekk au fait, moom moo nekk goutte bi nga xam moo de ci vase bi, parce que ci moom la gars yi bëggoon jaare waale reyaale ko pour régler tous leurs comptes et tout. Ñu ne ko non, léegi doy na. Léegi Sonko sax mënatuñ téye moom, moom mënatuñ, moom mënul contrôler ñun bu ñu jógee. Donc kon Macky Sall, message bi ñu koy wax mooy c'est très clair, mu xam lenn, kilifa diine aussi xam ko, mooy ñun instant yi dañu ferme, ñu ngi koy xool. Jàmm am na, jàmm yoo xam ne jàmmaarloo moo koy indi, te jàmmaarloo bi leen rek la li koy bañ a am. Jàmm ji dëggantaan mooy lan? Mooy moom mu respecté askanu Sénégal, respecté suñu élection, respecté suñu calendrier républicain, respecté xola, respecté suñu élection, teg ko ci yoon, ñu bàyyi ay transfert électeurs yi, jëlee fii sàcc yeeg yenn coow yeeg yenn fitna yi, ñu respecté, teg bureau de vote yi ci yoon, respecté gars yi, mandataires yeeg ñëpp, ñu jox ku ne cëram, kenn du am benn lenn looy déplorer, ñu teg topp élection yi ci bureau de vote yi ba ngoon jot, ñu daal di génn waxi xob yi, ku nekk la nga am nga am ko, ñu teg ko si yoon. Malgré nag, malgré xam nañu fichier électoral bi baaxul, mais ni xale yi demee voter massivement, sàcc bi day metti si ñoom.
Mais Karim, gis nga Sonko, mun nañoo wax ne bokk na ci quelques rares opposants yi, wala sax c'est le seul opposant mi nga xam ne moo jóg wax ne carrément il n'est pas d'accord ak cadre unitaire bi li ñu bëgg a def. Bien vrai que mu ngi koy rafetlu, moom du signé. Gis neen aussi c'est diversement apprécié. Est-ce que yaakaaroon ne loolu dina dem ba diaboliser ko? Xam nga Sonko, mun nañu wax ne moo nekk homme politique boo xam ne nit ñi dañoo dugg ci vie privée, même sax di lijjanti ban kii la bokk, tarixa ba la ko ti wax ay salafiste ak yeneen yeneen yoo xam ne mun na ko yàqal fii ci Sénégal. Te ku wax cadre unitaire bi, da ngay gis ne dafa regrouper kër tarixa yi fii ci Sénégal. Est-ce que jàppoo ne loolu dem ba mu jàpp ba fii Sénégal kilifa diine yi diaboliser ko ba mu ko yàqal benn électorat bu am importance aussi?
Mais Ndiab. Ndiab, man taalibe laa. Man xoola, man amul ko ma gën a nekk taalibe Sénégal.
C'est vrai.
Sonko ta wane na taalibeem quoi, xam nga fi mu bokk. Keroog bi ñu koy jëli ji, mu ne du dem. Keroog ba muy dem di wuyu ji, ñëpp gis nañ sëriñam moo dem ñëw fekk ko fa, ne ko demal wuyu ji, ànd ak moom gunge ko mu dem wuyu ji. Loolu taalibe mën na weesu loolu.
Mais sëriñ boobu ñu bëri jàpp ne daf koy mbuboo aussi.
Mbubboo, mais Ndiab, il faut respecter les gens.
Abdou Karim.
Sénégalais yi nañ, c'est-à-dire xoolal, il faut nit ñi respecter nit yi quoi. Man tey mën nañ ne damay mbubboo Baye Niass, parce que xalif bi li mu mujjee wax Macky Sall ànduma si. Te am na sañ taxaw ne ànduma ci, te mooy sama sëriñ la. C'est-à-dire yooyu ay wax la rek, c'est des choses yoo xam ne dañuy wax taxawul. Gis nga, nit da nga koy respecter, te sa diine lu mu la sant mooy doomu aadama li mu la wan, yemal ci loolu quoi. Gis nañ ko mu am sëriñam, sëriñam di ko wax defal muy def, am na ndigal, mu ngi topp sëriñam. Keneen bu ko neexee bañ a, bu ko neexoon moom mu bañ a am sëriñ, c'est pas forcé da nga war a am sëriñ.
C'est vrai.
Bu ko neexee mu nekk ibaadu, bu ko neexee mu nekk chrétien, bu ko neexee mu nekk kii animiste. Lan la xanaa du sénégalais? Donc problème bi, problème mooy xam nga lan la, mooy cër bi nga xamante moom la Sénégal baaxoo, ñun ñëpp ñu xam ko. Ñu koy delloowaat Sénégal, te ñun dañu am sëriñ, ñun Yàlla moo ñu dimbale, ñu am réew moo xam dañu am ay wasila di ci jokk di jaamu Yàlla, ñu ñuy womat ci suñu diggante suñu borom. Ñun ñëpp ci loolu la ñuy dox. Am na si ñoo xam ne ñii fii lañ far, ñii far fee, ñii doxuñ ci lii, ñii dox ci lee. Léegi nag man li ma gëm mooy dañu am gars yi bu ñuy wax naan Sonko dañ koy diaboliser. Est-ce que affaire bi du dem ba mujj gi mu mujj xam ñu naan dafa respecté wul kilifa yi wala Mais kon Macky Sall lan la def?
Ñu bëri fu mu toll nii dañ naan kii da nit yi fitna la. Am na ñu waxee sax naan Sonko góor gu pànk la.
Waa mais waa léegi Sonko bu dee nitu fitna, Macky Sall lan la?
Voilà.
Macky Sall li mu def Khalifa Sall, Macky Sall lan la? Macky Sall li mu def Karim Wade, Macky Sall kon lan la? Macky Sall li mu def burki dem Barthélémy Dias lan la? Kon Macky Sall en personne léegi ñun, ok, Sonko ñu nekkul dara, Sonko nekkul dara Sénégal. Ñooñu duñ dara. Léegi ki ñu jox ndombal tànk, jox ko xola Sénégal, teg ko ci condition yu baax, jël réew mi teg ko ci loxo, mu nekk xola personnel, mu nekk kilifa gu mag a barki démb rek, waxuma la dara, mais ay vrai contre valeur la def. Ak Jibril Ngom moom la dem taxaw, un gars boo xam te ñëpp gis nañ dafa wor, un traître koo xam dafa trahir. Yow nga ànd ak moom, yow mi nga xam ne yow yaay représenté Sénégal, statut bi nga yor nga xam ne da nga war a image boo xamante dafa war a méngoo ak suñu réew. Yow nga jël un traître, nga taxaw di photo ak moom, jox ko enveloppe, taxaw photo ak moom. C'est-à-dire non, dama la bëgg expliquer benn affaire boo xam ne la moom premier personnel état ki nga xam ne moom moo jiitu ci réew mi, mooy kilifa réew mi yëpp, ñu tànn ko, moom ci boppam contre valeur lay prôné, loolu lay dooleel nii.
Mais Abdou Karim, certes image yi boo ko analyser si côté président Macky Sall, le président de la République bu mu doon, ça peut choquer. Mais aussi il faut reconnaître aussi Macky Sall démissionné wul si APR, il est le président de l'APR et comme tout bon politicien, fu militant jógee rek aussi daf koy accueillir. Abdou Karim.
Non, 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 ñun waxuñu njàpp
Est-ce que tey loolu du problème? Est-ce que tey la question bi nga xam ne dañ koy wax à chaque fois, président de la République ak président d'un parti, loolu moo tax fu mu toll nii nit ñi xaw a frustré par rapport à ces images aussi? Il faut lui reconnaître aussi casquette chef de parti bi.
njàpp il faut qu'on se dise, il faut njàpp njàpp il faut que, c'est-à-dire chef de parti, ah. Xool, chef de parti ak président de la République yëpp, pour man xoolal, Sénégal foofu la ñu war a jógee. Ñun dañu war a jógee ci xoolal ay kii instant ay casquette politicien la sol fii, fii président la, fii nekk bu la neexee nekk dëmm.
Mais c'est ça.
Wëlbati ko. Non, attends, non, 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 bu la neexee xool nekk dëmm, ngeen baal ma si baal bi ne non, instant yi man politicien laa woon quoi, mais fii président la, non, parti bi laa gérer. Il faut arrêter quoi. La politique, c'est l'art de bien gérer.
Certes.
La politique, c'est du affaire u dëmmante quoi. Ñii ni mu def politique moo ñaaw. Jox politique def ko affaire warante, affaire u dëmmante, affaire ça. Xale yi dañu war a jàng ci nit ki nii. Histoire du Sénégal retenir na Macky Sall, mënut ci dañ lan la fi def, dafay des dans l'histoire. Kon moom est-ce que waru xalaat xale yi nga xamante ne dañ leen war a jàngal ay jaar-jaaram ak politiquement? Politique bu Sénégal kenn du ko defar. Ni lu tax politique war a nekk ay dëmmante? Lu tax war a nekk ay waxante yu ñaaw, ay reyante, ay indi ay nervi, ay jiñ nit ay loo xam defu ko, ay sosal doomu aadama? Lu tax politique war a yegg foofu? Ana valeur, ana ngëm-ngëm? Après tout ñoom ils se disent des musulmans wala ay lan lañ? Ils se disent des catholiques wala ñoom ay lan lañ en réalité? Donc man ñun li ñu metti loolu la, ñun li ñuy xeex jàpp ci loolu da cee bokk. Mooy dañu war a jéem a fexe nekk ay homme de valeur. Genre nit yu mel nii mënuñu ñëw trahir ay trahir coalition bu lëmb. Xam nga yow nga jël ko, yow kilifa réew mi nga jël ko di photo moom, di affiché wu, di ko jox ay enveloppe. Corruption li mën na weesu corruption mooy war nga gars yi ma jox la xaalis. Lii lan lay jàngal gars yi? Lii moo defar Sénégal lii.
Mais la transhumance aussi nekkagul crime c'est Sénégal aussi, Abdou Karim.
Waaye transhumance, non, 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 c'est-à-dire man maa lay wax côté éthique, maa lay wax ay moral, maa ngi lay wax ay kii ay, c'est-à-dire man dama lay wax ay problème mu nit laa lay wax, doomu aadama sénégalais. Ñun dañu ñëw pour dindi lii. Njàpp, ñun lii lañ war a dindi Sénégal. Moo tax chaque fois may am problème ak ñenn yenn gars yi. Gisoo opposition bi, des fois moom ak ñoom problème, parce que dama gëm ni ñoom li ñuy contrer Macky Sall waruñu ci taxaw. Ñoom lu ñuy contrer Macky Sall waruñu ko def. Des fois nga gis kenn ko jàpp benn nit, yàq deram, waxal ko dara si internet wala publier benn journaliste wax ko loo xam ne amul, parce que juste rek parce que peut-être kooku journaliste boo xam ne àndul ak sa opposition wala wax na loo xam ne peut-être neexul opposition bi.
Mais est-ce que nekkul loolu, Abdou Karim, dafay rejoindre rek ñuy wax ne c'est la société sénégalaise si boppam moo am problème, ou bien même sax li ñuy utiliser li nga xam ne mooy information yi, la démocratisation de l'information, parce que mun nañu RTS nga bëgg leen nga bañ leen, am na yenn dérapage yoo xam ne du fi génn. Te est-ce que aussi n'importe quelle personne leen war a jox aussi micro aussi pour muy wax? Parce que gis nga keroog la dernière fois Aïssatou Diop Fall sur ce plateau mu loon offusqué wu aussi par rapport ak dérive yi nga xam ne ñenn ci Sénégalais yi da ngay def sa émission du la neex ñu génn di lay wax ba di dugg sa vie privée, voilà, te loolu xamoo lu mun a yàqal dëkk aussi.
Mais man loolu dama ko déplorer. Man ànduma si njàpp. Man chaque jour ma wax ko, bañ naa ko. Man xoolal ay vidéo sax laa si def.
Mais yenn ci activistes yi aussi dañuy nekk aussi ci champ boobu, Abdou Karim.
Xoola, waaw, ñoom ñu bëri na, c'est-à-dire moom laa ne loolu lu ñu war a xeex la mu dañ. C'est-à-dire xoolal, il faut ñu xool ban genre nit lañ bëggal Sénégal. Il faut ñu xool, parce que gis nga dama ko wax souvent, ma ni képp koo xamante ne da nga jël ni da nga jàpp ne xeex bi affaire bi këppante acide la rek, xeex yàq der la rek, loo mën a waxal sa morom waxal ko, affaire bi du warul yegg foofu. Affaire bi dañu ci war a sóoraale Yàlla, ndax Yàlla ku bëgg mu barkeel sa yëf, ah, da ngay respecté ay yëfam, te nit ñi ay yëfu Yàlla lañ. Nit bu la tooñee nga yem ci lam la tooñ. Nit boo ko xamul bu ko waxal loo ko xamalul.
C'est vrai.
Bu politique bi dem ba ñoom, c'est que au fait Macky Sall dafa dem ba yóbbu Sénégalais yi ci benn gars yi dañ dem ba nekk ay monstre quoi. En réalité gars yi dañ dem ba nekk benn animosité boo xamante ni mujj gi kenn xoolatul lenn, kenn xoolatul Yàlla. Loolu nag dafa doy waar ci réew.
Imagine avenir du Sénégal dans 50 ans, bu fekkee lii mooy politique gu Sénégal. Ku nekk yaa ngi xool noo rayee nit, da ngay waxal nit téléphone génnee ko, da ngay def li kii di ku nekk, c'est-à-dire ñoom ñëpp affaire bi dafa mel ni genre ndumbelaan la, genre ndumbelaan la quoi, genre àll la, ku jekk sa borom lekk ko. Te loolu dara waralu ko lu ay njiit yu bon. Nit ñi ñoo dem ba après seen xol yi commencé de ba dellootul si Yàlla. Te ñun bu ñu fàtte li ñu taxoon jug démb, mooy dañoo jug pour Sénégal tegu ci loxo yu set, loxo yu nit ku ragal Yàlla. Sénégal nekk dëkk boo xamante ni Yàlla da koy dimbali par rapport ak li fi nekk, yërmande Yàlla wàcc suñu biir. Ndax Yàlla su bëggee nattu xeet, yërmande lay dindi. Sénégal am na richesse bu nekk. Chaque jour ñu wax ko fi: uranium, thorium, fer, lu ne, pétrole, donc or. Kon lu tax Sénégal warul mën a naat? Parce que problème mu nit la Sénégal am. Sénégal amul problème mu richesse, problème mu nit la am. Mu nit ku ragal Yàlla. Mais ragal Yàlla mi ngi commencé ci sa bopp yow, ci sa digganteeg sa doom, sa morom doomu aadama, si la nga koy waxal lan la, fan nga ko teg. C'est que yooyu daf ci am solo, c'est très important. Léegi loolu nag suñu combat la ñun. Man de sama combat la.
Abdou Karim, ndumbalaan boobu ngay wax wala crise de valeur boobu ngay wax, est-ce que nekkul moom moo dem ba raam dugg suñu justice? Pour wax ci l'affaire Kilifeu ak Simon, gis neen carrément ñu teg leen loxo par rapport ak mbirum ñu njaaj ci passeport diplomatique, mais vidéo yi nga xam ne moom la procureur auto choisir pour autosaisir, bi ñu ko xoolee légalement, c'est sur la base de faux, parce que dafa am loi boo xam ne dañ ko voté pour bépp vidéo boo xam ne filmé nañ ko nit à son insu, ku ko filmé leen war a jàpp, mais pas koo xam ne l'auteur bi nga xam ne mun nañoo wax ne moo def yooyu les fait. Tey, au-delà de yi nga xam ne moom la ñuy jiiñ tey Kilifeu ak ki nga xam ne mooy Simon, nga xam ne sax ñu féetoo ak moom ak ñu ëpp ci population sénégalaise bi, gis neen après ba ñu libéré kii di Bougazelli, Kilifeu amatul droit nekk.